Parce que 3 minutes après 21 heures, ki nga xam moom mooy def émission bi, moom la ñuy xaar mu woote. Moom par téléphone la, moo toog këram di ma invité, moom la ñuy xaar mu woote pour ñu mën a dugg ci émission bi. Ci kaw loolu ñu jot ci 328 75 55 749, ni ñu leen ko waxee. Quant à moi, je vous donne rendez-vous inchallah samedi ou lundi inchallah. Kontaan ci yéen ci baax a baax, di leen jaajëfal. C'était Ousmane dans votre émission, ni ñu ko xamee, mu nekk li nga xamante ni moom mooy seen émission Warga Sénégal, nu mu koy defee ba saa su ne. Maa ngi kontaan ci yéen, di leen jaajëfal. Je vous donne rendez-vous lundi inchallah, segam neex na Yàlla subhanahu wa taala. À tout à l'heure. Ma dem parce que dañ ma invité émission, ma bàyyi suma service, bàyyi suma animation, déglu ci ki nga xam moom moo ma invité. Je suis à sa disposition. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, bonsoir Ousmane, maa ngi lay jaajëfal. Di nuyu waa àdduna, di wax asalaamaaleykum ñëpp. Maa ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Jërëjëf soxna si, maa ngi lay jaajëfal. Xanaa rek direction bi dal na sa kaw parce que 21 heures, 21 heures 4 nga ñu wax. Xam naa tamit da nga doon waaj say mbir. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di kontaan ci invitation bi, di la wax bonsoir. C'est Ousmane Diop, comme d'habitude, statut Ousmane, je suis à toi, je suis maa ngi jàkkaarloo ko àdduna, ñëpp ak may déglu. Merci beaucoup soxna si.
Waaw, di wax merci beaucoup rek ci nuyoo bi, di la wax ni man maa porté pour defal interview bi. Di fàttaliku rek ñi ñuy déglu ñëpp. Di wax ni Ousmane benn journaliste la sénégalais bu nekk, journaliste sénégalais autodidacte bu nekk Italie, ubbi fi benn rajo. Je crois que rajo bi Italie la, Cattolica la nekk. Mu nekk directeur bi.
Tavullia.
DMG Média Afrique. Waaw, ma fas yéene ko rek dalal ci émission bu ñuy wax Leeral, deuxième partie. Nga xam ne première partie bi Cheikh Seck moo ko defoon, maa ngi koy nuyoo passage. Waaw, di ko fas yéene ñëw rek pour fas yéene ko gësam comme moom moo daan gësamaate, ma ñëw gësam ko rek ndax xam naa du yomb tey.
Merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal. Mais rajo bi Tavullia la nekk, benn dëkk bu ñuy wax Tavullia.
Tavullia, waaw.
Foofu la nekk, pour ñi nga xam xamuñ ko fii ci Italie ba tey, ni nga ko waxee noonu la ma nekk doomu.
Waaw, merci beaucoup. Léegi ma ñëw, comme 45 minutes la ñu am, xam naa wala temps bi du bëri. Ñu dugg ci question yi. Tey su ma doon wax Ousmane, fan mooy origine am, lan la may wax ci loolu?
Merci beaucoup. Nga laaj ma loo xamante ni neex na ma. Man Saalum Saalum laa, maa ngi dëkk dëkk bu ñu naan Kaolack ci Sénégal, précisément biir Ndorong. Foofu laa dëkk. Foofu laa juddoo, foofu laa yaroo, foofu laa jàngee, foofu laa màggee, foofu laa tekkee.
Ndeysaan. Waaw, may ñëwaat rek di laaj, su ma doon la doon laaj kañ la Yàlla dogal nga teg sa tànk ci réew mi ak ñaata at la tollu, lan nga may wax?
Waaw, ma ñëwaat ci comme leeral la ñuy wax, jotoon na fi jaar, mais ma ñëwaat ci rof yàqul jën. Yàlla suñ borom mi ngi dogal maa ngi ñëw fii le 6 décembre 2005 si la Yàlla dogal ma dugg si fii ci dëkk bi ñu naan Italie. Ci laa fi ñëw wàcc directement. Sama wayjur bu góor moo ma fi indi, maa ngi koy nuyu de passage. Sama papa moo ma indi ci dëkk bi, maa ngi koy nuyu de passage, kontaan ci moom. Noonu laa fi dugg see, noonu laa fi dugg see. Le 6 décembre 2005 laa ñëw Italie.
Mais maa ngi jéggalu, dégg-dégg bi leerul tuuti de.
Dama ni le 6 décembre 2005 laa ñëw Italie, sama wayjur bu góor moom moo ma fi indi. Yaa ngi ñuy dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw, mi ngi ñëw léegi.
Ok, man waaw, dégg nga tontu bi, ma ni le 6 décembre laa fi ñëw 2005.
Waaw, loolu la, waaw, dégg naa ko, waaw. Waaw, ci kaw loolu ñu lay laaj ban liggéey nga njëkk a def fii à part le métier journaliste?
Bon, comme ni ko Samba waxee démb, dama jaar fi ñëpp jaar, maanaam ku jóge dem bitim réew, am na lu la tax a jóg, ñu naan ko gulu wala moodu moodu. Ci fànn boobu laa fi ñëwee, mais laataa may agsi ci métier bi nga ma invité tey, moom laa bàyyi Sénégal, bàyyi ko, abandonné ko ci bés bi may ñëwee, ñëwaat fii. Ba ma ñëwee nag, ma ñëw, comme ni ko Samba waxee démb, ma ñëw toog jour yi ma njëkkee agsi. Xam nga ku ñëw Europe nekkul da ngay ñëw rek dal ci loolu amul fenn. Ma nekkoon si sama papa di Ko jóg di tëdd ko jóg di tëgg tëdd ko jóg ba Yàlla def jàmm. Ma yeew am fi liggéey, liggéey boo xamante ni sans kayit nag, comme fi ñëpp di jaar, parce que boobu man visa laa fi ñëwee, ñëwuma fi regroupement familial. Mais boobu maa ngi ak suma visa, parce que visa un an laa amoon. Mais ci biir un an yëpp, 6 mois yi ma tëdd ko, tëdd ko, fekk Yàlla dogal nag ma fekkee naaj bu tàng bi, chance boobu laa am. Commencé jóg, comme ñun ñëpp dañoo nekk, ku ci nekk am nga jaar-jaar. Ñu yóbbu ma ci hôtel, ma xool hôtel, ma ni non, mais lii mooy lan? Ñu ne ma lii mooy liggéey bi. Ma leen asi, ñu ne ma waaw, ñu jàngal ma ko. Ah bon, def naa ko 3 mois, benn été mu jeex. Ma jóge fa ñibbi Sénégal. Boobu samay ñu jox ma samay kayit, ma ñibbi. Mooy kayit yi nga xam dañ la ko doon jox nga delluwaat Sénégal ñibbi. Ma demaat def samay vacances. Noonu la demee.
Waaw, bu ñu weesoo loolu, ma ñëw ci yow nga nekk sénégalais, ñëw ba Italie, ubbi fi benn rajo, muy métier boo xamante ne nii ñëpp dañ ko ràññee. May bëgg nga may ma ci tuuti benn njàngat bu tuuti rek nga may ma ci. Yow nan nga def ba def loolu yëpp, à part bi nga bàyyee sa liggéey?
Ok, ibi rajo bi suñ ci ñëwee dafay nekk maanaam di tic au tac, dafa am origine. Maanaam ba mu fi ñëwee damay liggéey, parce que démb am na ku ko wax dem damay liggéey, sinon du ma am. Sa papa indi la fi, sa yaay indi la fi, taxul nga tëdd ñu lay jox xaalis, amul fenn. Ma nekk di liggéey di liggéey, chaque jour ma koy saluer sama benn xarit bu ñu naan Mbay Sa Deex. Mi ngi Rome, maa ngi koy nuyu de passage. Maag moom ñoo toog ñuy waxtaan, xam nga kër Modou yi soo toogee waxtaan bi day neex ay samedi.
Waaw.
Mu am ko ma ko présenté ni ko kii pourtant DJ la. Mu ne ma si, ma ne ko waaw. Mu ne ma saa yi kon nañ fi tëgg ay soirée. Ma ne ko acca waaw, boolu bëgg naa ko, soo ko amee dinaa ko bëgg. Mu lijjanti ko si hiver bi ñu tëgg ay soirée, ma tiimaat li ñu naan table mixage, commencé gisaat sama yaram muy xasan. Ma koy tëgg par benn yoon, ñaari yoon, ñu dem ba ci biir ci soirée boobu laa xam ni am na benn télévision, télévision laay wax, bu Alioune Ndiaye, Diaspora 24, foog naa ñu bëri xam nañ ko, maa ngi koy nuyu de passage, sama directeur la. Ma nga woon boobu mi ngi Treviso, jamono jooju mi ngi Treviso. Ma laajte, fexe ba am numéro am au Sénégal, ñu jox ma ko. Ma woo ko, waxtaan ak moom, mi ne ma man musuma xam yaa ngi Italie. Ma ne ko maa ngi fi. Mi ne ma dama bëgg nga seet si ma. Ma laajte, ma jox ma adresse am, si laa njëkk a dawal oto dem Treviso. Ma dawal sama oto dem ba foofu, fanaan fa, ñu bokk waxtaan, bokk benn kii, mu dalal ma, yóbbu ma hôtel, ñu waxtaan, mu teg mu dekkal ma ay conditions, ma gis ci sama bopp, ma liggéey ak moom ci télé. Sama àdduna télé fii laa ko liggéeyee, ndax parce que Alioune Ndiaye amul rajo, mi ngi soog a am rajo, ku xam bu baax, mi ngi soog a am rajo, mi ngi tudd Africa 7, yaakaar naa su ma juumul. May liggéey ak moom ci télé, liggéey ak moom ci télé, mu defal ma benn contrat boo xam may jóge fii di dem, di jóge fii di dem, ba li ma gën a marqué ci moom, Aly Ngouille Ndiaye mbokkam la, ministre de l'intérieur bi nekk fi, ñëw fi, mu woo ma, man maa couvrir ñëwu Aly Ngouille Ndiaye boobu noonu ca Treviso. Damay wax ñëpp ak may dégg, te ku dem si sama page Facebook nga arrière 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 di nga ko gis, photo yaa ngi foofu noonu. Waxuma lu neex doomu aadama yi. Man ak moom ñu entretenir, si laa njëkk a xamante Rokhaya Ba Touré bii nii nekk consulat bu Milan, di suma xarit, nekk suma jigéen, maa ngi koy nuyu au passage parce que kenn xamul ndax dina dégg émission bi. Noonu ma jóge foofu noonu, ñu ma déggaat beneen waay bu fi ibbi télé ak rajo, mais ba mu amee rajo la ma intéressé ak si sama beneen xarit boo xam réalisateur la, ñu koy wax Cheikh Torresia, ma koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Mi ne ma am na télé boo xam dafa am rajo, te yow nitu rajo nga, te man gis naa ni rajo boobu suñ la fa yóbboo mun nga ko yóbbu kanam. Ma ne ko dina ma neex, comme yu daaro yi dina ma neex. Ma dem foofu waxtaan ak encore Omar Ndiaye, moom tamit Omar Ndiaye la tudd, mu jàpp ma, daf ma rakk, kontaan ci man, ibil ma rajo, def ma directeur général rajo, mi ngi tudd A2I, ñi naan ko A2I. Ma nekk ci télé bi ak ci rajo bi, fa laa njëkk a amee titre directeur général média fii ci Italie. Ñëpp ak may dégg, yaakaar naa ni ñu bëri xam nañ ci dara, même sax sama Facebook ba tey des na ci A2I. Defoon naa ci Ousmane Diop, responsable général A2I rajo, ba tey mi ngi sama Facebook, ku ko xool di nga ko gis. Noonu ñu dem ba ci biir, maag ña fa doon liggéeyee, ñu waxtaan suñu biir, nekk ay xarit, ay doomu day, ñu ne pourquoi pas mënuñoo essayer ibil suñu bopp rajo. Déglul bu baax li ma lay wax. Ñii bi ñu dem ci biir ibil suñu bopp rajo. Rajo boobu ñu ngi ko tuddee woon Africat, ñu bëri xam nañu Africat. Waaw, mais ci biir Africat boobu ma nekkaat fa la directeur général rajo bi, dawal ko presque un an.
Bañ dawalee un an nag, ñu dem ba ci biir, ku jigéen moo nekkoon président directeur général bi, ma koy nuyu bu baax, mi ngi Allemagne, nekk jigéen bu am solo, nekkoon caméraman, di sama xarit. Ñu dem ba ci biir, ma toog. Personnellement dama am njaboot, parce que dama am jigéen bu nekk suma gannaaw. Dem beeg ñëw bi metti trop, may fanaan àll di dem reportage, daan wàcc vendredi.
Waaw, ma doguma la ci kaw loolu nga wax noonu, ma la ciy laaj benn question rek. Comme da nga ne da nga am njaboot, am jigéen bu nekk sa ginnaaw, te métier journaliste xam nañ ne yomb na yombul, ngay génn yenn heure yi di daje ku ne, di ne di gis ku ne, di gis lu ne nag. Ñuy laaj yow loolu nan nga koy dundee ak famille bi, nan nga koy dundee ak njaboot gi, ndax yaa ngi matal li nga war a matal yépp? Ma la ciy laaj tuuti rek.
Ok, kon foofu comme parenthèse la woon, bàyyil ma tontu la ci, après ñu continuer leen historique bii nii, comprendre nga su mu nee nekk. Bon, man dama yor famille, dama yor famille. Ñu bëri, man nekk naa na wax koo xamante ni ñu bëri xam nañ ma. Man maa opté indi fi sama famille, du kenn ku ma ko indil. Suma jabar, maa ngi koy nuyu de passage, mu nekk une grande dame, nekk suma gannaaw, maa ngi moom ñu bokk nekk. Mais depuis Sénégal la xam man maay kan ci liggéey bi, nekk lu am fii nii. Depuis Sénégal la xam ne man ci nitu média laa. Ba ma demee ba loolu am, ma ñëw, heure bu ma gisee dara ni ko gis naa benn télé, gis naa benn rajo, li ma ciy njëkk a laaj mooy ndax doo foowee sa liggéey? Man ko xalaatuma ko. Mais ne ma fi ngay teg sa tànk na nga ko xam, parce que dëkk bi dëkk dafa nekk dëkk boo xam dañ fay ñëw pour wut si. Ma ne ko effectivement loolu dëgg la, waaw, la am Sénégal amul fii, kenn du dem ci zéro. Ma dem mu d'accordal ma ci, may ma. Mais bépp jigéen ba ci yow mii di laaj, jigéen bu fiirul amul ci kaw suuf. Même su ma joxee ok, maanaam ok am wax na ma ko ngir affection bi ma am ci man ak xam man maay kan ci liggéey bi, ndax du ma professionnel, mais je suis professionnel ci liggéey bi. Vraiment ça moom dama koy wax, parce que démb nit ki li la Yàlla def bul ko bañ, da nga koy nangu. Je suis un professionnel ci liggéey bi may liggéey, Yàlla moo ma ko may ak Serigne Touba. Ma waxtaan ak moom ni ko soo bëggee ma liggéey da ngay dalal sa xel. Sama jabar boobu ngay laaj, vendredi soir su ma demee liggéey war a wàcc 18 heures, moom lay fekk mu defar sama valise, dugalal ma ci, parce que daf ma naan ban rencontre nga am, daf ma koy laaj rencontre autorité wala da ngay dem liggéeyi wala reportage. Su ma ko neer keroog ba may dem ci Aly Ngouille Ndiaye, ministre ex, maanaam ministre de l'intérieur jamono jii nii, dama ko tegal mu préparer ma costume, cravate ak ay dàll ak parfum de classe ak sama montre, parce que moom ci boppam jigéen buy def loolu kon du la indil problème. Te su ma demee nekk reportage daf koy seetaan direct ci télé bi, parce que man direct yu bëri def naa ko ci télé A2I. Foofu laa mos a defee ay direct, ñu ma da daan toog ci kër gi di ko seetaan. Fu ma mënti nekk ci àdduna, chaque minute dinaa ko wax maa ngi ci sàngam. Li ci des nag mu bàyyi koog Yàlla, man mi koy bàyyi gannaaw tamit ma bàyyi koog Yàlla. Pour wax la ni rek j'ai une grande dame boo xamante ni si sama côté sama liggéey musuma cee sonal, musuma cee yaakaar, parce que nii may wax ak yow, chaque jour ngeen gis ma, damay xëy suba ba ngoon di liggéey, su ngoonee moo toogaat fi. Kon train de vie pour ma am ko yombul, te teewul moom moo may studio bii ma toog, bokk na ci ñu koy bale, bokk na ci ñu koy cuuraay, bokk na ci ñu koy defar. Kon kooku ku lay jàppale ci sa liggéey war ngaa mën a xamante ni kon kii di la sonal. Maanaam beneen bi ci des mooy may jàkkaarloog façon nit bu ne. Ok, loolu am na, mais nit ki yaay xam sa bopp. Nit ki yow yaay xam sa bopp, xam kan ngay dugganteel, kan nga dul dugganteel. Tout début nag am na début boo xamante ni na ma commencé ci rajo ak ni ma mujjee wute na. Néew ma daaw ma def ay erreur, néew ma daaw ma dugg ci li ma daawul dugg, mais dafay leer parce que man du ma sàcc ay wax. Man daan jàpp nañ ma ci samay émission, ay samay gel, ah, léeg-léeg nga gis fii ci téléphone yi, léeg-léeg nga gis ku la woo, jàpp nañ ma ci bataille. Mais du ma rus, damay ñëw toog ni ko loolu am na. Mais loolu au début la woon, parce que Kaolack man suma soxna ak may dégg, ndax xale yi ñi ngi koy seetaan, ñoom ñëpp émission bi ngay def, suñu waa kër ñi ngi koy seetaan, mun nañ ma témoin. Suma jabar xeex na ci àll bi ndax ay jigéen, fanaan naa ci mbedd mi, lu ne def naa ko, parce que tamit su may def émission aw ma lu ma ciy nëbb, parce que defuma lu ñaaw. Képp kuy liggéey ci média, tu es exposé, loolu dafay faral di am. Bon, lay dal sa kaw nag, maanaam danañ la wax wax ju nekk, mais yow yaay accepté te yow yaay am sa fulla bopp, xam fi nga jëm, xam li ngay bañ ak li nga dul bañ.
Waa, dogu ba la ñu koy nuyu au passage, moom ak famille bi ak njaboot gi, ñu ngi leen di nuyu lu bëree bëri. Di la laajaat rek, comme rajo bi biñ koy doog a ubbi fii, sa yëg-yëg bi nga am jour bi nga njëkkee toog ci rajo bi, yëg-yëg boobu noo ko dundee? Ma ne ko noo ko dundee?
Bon, franchement changé wul dara. Li ci changé mooy heure bu ma yeewoo ba tey moo ci mujj, ma xool suma kayit rajo, Ousmane Diop nekk ci, comme ba ma Yàlla mayee kër ci àdduna.
Ak oto. Li ma gën a marqué ci àdduna, ñett yi la. Ma wax ko ngir jarajey Serigne Saliou Mbacké. Ba ma Yàlla maye oto, ma gis kayit gi ñu def ci Ousmane Diop, gëmeewu ma ko. Ba ma Yàlla maye kër, ma gis kayit gi ñu def Ousmane Diop, gëmeewu ma ko. Tey ma toog daan dem di xeex, di xeex, di rampel fu ne ma dugg fa bëgg am rajo, donte su dee sagar rajo ñu def Ousmane Diop ci turu rajo bi, loolu rek dafa doy. Su fi yemoon mu neex. Loolu daal mooy li nga xamante ni sentir naa ko, mais amul beneen changement boo xamante ni gis naa ko ci.
Waaw, ci kaw loolu, comme nee nga yaa ngi sant Yàlla te jullit nga, jullit bu nekk dafa war di xëy di sant Yàlla chaque jour. Mais boo nee rajo, di nga am des hauts et des bas, di nga am difficulté, di nga am ay obstacle. Léegi ma la doon laaj ndax loolu dal na la wala dalagu la, wala des fois di nga toog yëg lu mel noonu, wala nu mu fa demee daal. Loolu ma bëggoon tamit nga may ma ci tuuti lu leer.
Soo ma doon wax obstacle, fan ngay waxee obstacle pour ma mën a xam?
Non, comme ci rajo bi ñu ko ubbee, nga nekk ci dëkk bi, da ngay fay, di nga fay facture, di nga fay, di nga am nga lu bëri loo xamante ne nii yow war nga ko def. Yow yaa yor sa rajo, yow yaa ko xam, man xamuma, man dama lay laaj rek. Léegi ci kaw loolu, yow ndax di nga ci am lenn loo ci toog des fois di am ay regret, wala nga ne naa, wala nga ne am naa ci difficulté, wala loo ko dundee daal, loolu dama ko bëgg a xam.
Ok.
Comme noo koy dundee chaque jour wala.
Comprendre naa. Ok, obstacle bi ma ci am, maanaam su ma ci regretter rek, bu yóbboo ma tëj ko, parce que looy def di regretter amul njëriñ. Mais côté bi ngay wax si, effectivement, parce que dama koy dund, patron de presse yu mag yi yor ay milliards dañ koy dund. Parce que man su ma bopp, man sama autonomie bopp laay liggéey. Ku ma xool xam ni 24 sur 24, 7 sur 7, man kese may toog pour doxal sama liggéey, te du ma ñàkk fayda tabax suma tabax di ko yàq. Que nit déglu ma, que nit bañ maa déglu, mais man loolu dama koy sant Yàlla, mais Yàlla laa jiital ak Cheikh Saliou Mbacké mu ma yaakaar, que moom xam na ni kii lu muy def ci biir xolam la ko def. Problème bi nga xamante ni moom laay sóor, c'est normal, parce que Europe lañ nekk, même Sénégal sax média bi léegi soo fi ibbee abusif du yàgg ñu tëj ko, parce que keroog bañ ma invité wan naa ko, tey nga baal ma indiwuma ko, mais wane naa kayit bi, wane naa licence bi, dama koy fay. Chaque mois damay fay. Chaque mois que je fais, te li gën a doy waar, le 15 laay fay, te ñi may fay su ma fayul le 15, le 16, le 17, ñun ñu dagg rajo bi. Kooku Yàllaa ma tiim. Beneen bi ci des, fi yow yaa ngi sa kër, keneen a ngi këram, dama yor njaboot. Di taal lumière, xam nga ñaata lumière mooy tàkk ci studio bi? Ay projecteur ñooy tàkk ci studio bi. Ay machines yu dul jeex ñoo nekk ci studio bi. Ñi fi ñëw xam nañ ko, xam nañ bu baax. Ay machine, ay matériel digital de dernière génération moo fi nekk. Loolu Sëñ Saliou may ma ma liggéey ko ak ci kanam tamit sama jabar jàppale ma ci, parce que je dois être clair, parce que nit ku fëkk jëf doo gor. Suma jabar jàppale ma ci, suma jabar moom moo fay suma licence rajo. Loolu dama koy wax mu leer, parce que maa ngi la doon nettali, mais comme ni nga ma daggee laaj ma leneen, moo tax suma rajo bi lu ko indi. Dama tëdd ba guddi, ma ne ko dépense yi may def par mois dafa metti, di dem si oto, di dem ak a ñëw dafa metti si oto ak autostrada ak risque bi ci nekk. Te ma ne ko man am naa connaissance rajo, mais dama bëggoon ibbi rajo. Mu ne ma loolu est-ce que dana yomb? Te soo ibbee rajo foo koy def? Parce que man ku ma xam dëkk ba ma dëkkoon, fa laa commencé woon rajo jàmbur, ibbi fa woon rajo jàmbur, jël sama kër mu xatoon, mu xatoon trop, mais ibbi fa rajo. Man li tax ma dëkk fii nii, fii ngay wax ak man, rajo bi moo tax ma déplacé wu, bàyyi beneen réew, ñëw beneen réew pour wut double appartement. Yàlla ma tiim. Waaw, li may wax yépp ñaari malaakaa ngi ànd ak man, ñoom laa man, ñoom laa concerné moo lu nit ñi gëmul, lu nit ñi gëmul. Ma jël suma jabar, mi ne ma ndax li ngay def di nga ko gëm, ndax di nga ko attan? Ma ne ko nit ki looy dugg am ci conviction, gëmal rek. Moom ba may jàppale sax bugguma ko woon, mais daf ma wax benn baat mu metti ma, mu ne ma dafa mel ni da ngaa yëg sa bopp ci li ma la bëgg a jàppal. Moom moo tax ma ne ko defal li ngay def, parce que ñu bëri dañ may coller motif ni man dama compliqué, dama xaw a yëg sama bopp. Loolu day faral di am, loolu ñi ma koy wax dafa bëri, mais dadul loolu. Man maay nit boo xamante ni jamono ji moo doy waar te àdduna dafa gudd tànk. Lépp lu may def rek, kenn mënul sa bopp nag, mais nga def ko ci lu leer, transparence bu leer, nga gëm sa bopp pour ëllëg nga xam lii man maa ko xeex. Ñu ñëw foofu noonu, ma jël appartement bu mag, ñëw ibbi sama rajo, mu jàppale ma ci, ma jënd signal bi, jënd samay bagage, toog ci. Mais su ma la nekk yomb na, wax naa lu dul dëgg, yombul.
Dafa metti li ma ciy fay, c'est trop. Moo tax bee passé ñu invité woon ma, ma ni damay yóbbu suma rajo Sénégal, te ba tey maa ngi ci, parce que moment bi moom mooy moment bi nga xam kenn mënatul def dara.
Waa, léegi may ñëw ci loolu nga xamante ni comme ci première émission leeral bi nga xamante ni woon maa ngi déggoon ñu la doon laaj ni comme yow da nga bëggoon déplacer rajo bi yóbbu ko Sénégal. Yow tey ak mbooloo mi lay seetaan yëpp ci Europe, États-Unis, Asie, fu nekk ci àdduna, tey boo yëkkati woon rajo bi yóbbu ko Sénégal, yëg-yëg boobu ngay déplacer rajo bi di ko yóbbu, nit ñi la lay seetaan fii di bàyyi, des fois di nga gis ñoo xamante ne nii 7 heures ñu teg seen reer, 6 heures ñu teg seen reer pour fas yéene ñëw bàyyi seen lépp di la seetaan, ndax wàññi stress bi nekk ci réew mi ak jamono ji fi mu toll. Yow loolu ban yëg-yëg nga ciy am? Comme tey jii soo jugoon télé rajo bi dem, heure bi ñu la doon xaar dootuñu la ko mën a xaar. Ñun loolu yow nit ñi li ñuy yëg heure boobu, xaar boobu ñu la doon xaar, yow loolu noonu nan nga koy dundee tey boo déplacé woon rajo bi yóbbu ko Sénégal?
Effectivement, une très bonne question. May nga ma foo xamante tamit saa su ne maa ngi koy wax, mais à travers toi may remercier doomu aadama yi nga xamante ni donte li may bon bon di ñaaw, am na kuy toog di ma bàyyi xel. Ñooñu aw ma seen fay, parce que loolu dama koy jaar ci yow pour def ko. Mais beneen bi ci des mooy fii ma toog, xam nga maa ngi Italie. Nit a ngi ba Brésil ak Japon di seetaan Ousmane. Ousmane, n'est-ce pas? Amul benn changement. Peut-être tey suñ doon débranché rajo bi ak moment bañ ko war a monter ak di ko monter waat di defaraat, parce que yóbbu rajo Sénégal.
Waaw, loolu laay wax, loolu.
Waaw, loolu dafay laaj compréhension ci kiy déglu ak kiy seetaan, parce que Yàlla may na ma ma am benn xam-xam boo xamante ni ñëw ni su ma nekkee Europe jéem a fekk Ngoone Njaay toog këram biir Italie, ma jéem a dindi stress am, te yombul nag, mais ma jéem koo dindi ba Ngoone Njaay commencé maa ñeme di wax ngoon gu jot naa gaaw seetaan Ousmane. Loolu c'est un défi. Kooku dama ciy sant Yàlla. Mais beneen boobu war naa ko mun a ñaan ni ko, parce que man personnellement nag laay wax, man mënumaa wax Anna Gueye moom ni mu mel, mais man may nit boo xamante ni dëkk jàmbur dama faa wóoluwul sama bopp ak lu ma fa munti am. Personnellement man su ma sañoon am lu dul jeex ci réew mi, mais dëkkuma fi. Balaa maa mën a tiitaru dëgg, tiitaroo ci suuf su ma juddoo, tiitaroo samay kanamu mbokk. Yàlla may ma ma jël samay mbokk ñu may liggéeyal, donte trafatal ay ni ma leen koy fay. Dafa nekk sama conviction, man boog loolu laa gëm. Waaw, loolu mooy li ma gëm, te ci loolu laa nekk, te moom laa bëgg it. Xaw ma lu Yàlla, su fekkee Yàlla nag dafa dogal ni ma rajo bii ma la may mu tàkk du mus a génn Italie, dama ciy ànd ak ndogal te gëm ko. Su fekkee Yàlla may na ma li ma bëgg, dama koy mottali, dem suma réew, ma def li may def foofu noonu. Mais man maay nit boo xaman même su may waxtaan ak sax suma xarit, dama lay convaincre ni la defal tout sa waay pour ñu ñibbi. Man su ma sañoon tey, man du ma defaat 5 ans wala 2 ans ci dëkk bii ma nekk. Damay ñaan Sëñ Saaliw mu may ma suma réew bu may dund, ma am fa sama li may teddee, am li ma bëgg, am li nga xam moom laa yaakaar. Am naa ci droit man Ousmane di ko ñaan Yàlla. Am na koo xamante ni moom gëm na ni moom fii la dëkk, fii lay jeexee, fii lay amee lépp. Mais man dara lépp lu am fii rek fokkul sama bët, donte néegu ñax ba ma dëkk biir Kaolack ndangaan moo ma ëppal château bi nga xam moom laay tëdd fii nii. Man loolu mooy sama conviction, loolu laa gëm.
Waaw, ci kaw loolu ñuy laajte comme en tant que journaliste Ousmane, ñuy wax ni porteur de voix la, dafa war a di wax lu nekk tout le temps dëgg, war a honnête ci boppam, di gëstu chaque fois la vérité. Loolu mooy tax nit yi di am confiance ci moom. Léegi yow loolu nan nga ko jàngatee en tant que journaliste yi fii ak Sénégal, ban gis-gis nga ci am?
Waaw.
Nga xam te ni des fois dañuy bind titre boo xamante ne nii yow da ngay yàqantee dugg ci contenu bi ba xool lan moo fa nekk, te boo fa duggee da ngay gis ni dafa vide. Yow loolu nan nga koy jàngatee?
Waaw, ni ma koy jàngatee, waaw, ni ma koy jàngatee mooy naafiq. Ñu teg ko ci alxuraan, fen. Yàlla bëggul fen. Amul journaliste, amul nit. Nit ki Yàlla ba mu la mayee ngay wax ci sa làmmiñ. Te nag ma xamal la lenn, parce que man jànguma alxuraan, donte su ma ci jàngul tamit mos naa ci tuuti, mais Yàlla moo ma may ma xamanteeg ay kilifa, damay waxtaan ak ñoom, di sottanteeg ñoom ay xalaat, ñu may teg ci yoon. Ñi ne ma dafa am koo xam daf ma gën a delloo ci liggéey bii ma nekk, daf ma cee may, may na ma ci courage, am na foo xam ragalloo na ma. Alors fi ma mayee courage, mi ne ma moom li tax mu may déglu, moom nee na sama émission suy jeex foofu la koy dégloo, ndax ñaan yi may ñaan. Kilifa di sëtu Sëñ Fàllu moo ma ko wax ba pare dollil ma ci ay ñaan. Mi ne ma foofu yaa ngi am tiyaaba goo xamante ni xamoo nu mu toll.
Ma ne ko man dama doon wax nii rek di ñaan. Mi ne ma nanga ko dolli. Beneen bi ci des, mi ne ma moytu rajo parce que alalu jite la. Man ma ne ko lu tax? Mi ne ma wax joo wax yaakaar ne àggul biir Guinée si par exemple, da ngay nax sa bopp. Mi ne ma moo tax lépp loo ciy wax na leer, loo ciy dugg na leer, loo ciy def na leer.
Comme li tubaab di wax déontologie, nga xam te ni.
Fa laa jëm, foofu laa jëm, foofu laa jëm. Maanaam nit ki dafa war, journal dafa war a am éthique ak déontologie. Maanaam barki démb, Yàlla na ko Yàlla yërëm, kooku lu ma jàngoon ci moom la, muy Mamadou Ndiaye Dos, dama ko yàgg jàng ci moom.
Dinaa ñëw ci moom ci kanam, incha Allah.
Waaw, ok. Mu nekk loo xam lu ma man boog si loolu lay dox. Man ba may soog ibbi rajo, am na ku ma woo laaj ma xaalis ni ma mun naa la gonfler sa Facebook, wax naa ko waxati ko, foo xamante ni ku ko xool ay millions, millions, millions de vues. Ma ne ko mais su boobaa naa féq la parce que dund ma ko amul. Man ba may soog a commencé ak yéen Facebook boobu, yéen duggagu leen, man benn vue laa doon am, ñaari vue laa doon am. Mais tey avec le temps ak la conviction, démb def naa émission boo xam ba ma pare j'ai eu 1800 vues. Def nañ fi benn émission boo xam du nekkul man, on a eu presque 5000 vues. Te loolu maanaam ci gëm-gëm ak fulla lañ ko teg. Kon man du ma man su ngeen xoolee sama page Facebook ci laay liggéey, mais damaa jël information di ko tibb feneen, waruma koo tudd parce que ci média laa teg. Kuy lire sama source information rek, foofu laa ko tibbee. Maa ngi liggéey loo xam pareegul. Maanaam man bëgg naa am journal écrit, bëgg naa am journal parlé, bëgg naa am télévision, te loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey. Waaye ci kaw dafa am ñu may liggéeyal loo xamante ni yàkkamte wuñ ko te dawuñ bay daanu. Su Yàlla tuddee ni dama ciy génn rek, dama ciy génn. Waaye man gisuma kenn du ma ger, surtout xaalis jarlu ma dara. Du ma dem nga may may ngir ma wax loo xam ni amul. Rajo bi sax, heure bu ma waxee dara am, damay wut maanaam firnde. Léegi rek ci mujj, kii ma sponsorisé pour ñuy def jeu concours bi, dama ko woo ni ko il faut nga wax pour ñu xam yow yaa wax. Barki démb def ngeen fi lu rafet ci wàllum koppar, ma leen di sant di leen gërëm, dama koy profité ci émission bi. Mais ba mu amee yéen seen bopp ak ki tax ñu wax dama leer, parce que bëgguma média moo doy waar. Am na ñu ciy abusé di wut xaalis, am na ñu ciy yàq der, am na ñu ciy jóg maanaam di pour mën a am nit ñi si beneen côté. Nga baal ma, média ñi ngi koy utiliser si pour am ay maanaam pour topp ay jigéen. Loolu da ci am parce que alalu jinne la, dafa nekk loo xamante ni bayre la, mais bayre boobu mun na laa sànq, mun na laa yàq. Ku ko xamul nag, maanaam ñiy def loolu mooy journaliste yu bees yi te jànguñu, amuñu diplôme, joxuñu gëdd journaliste, ñi ngi yàq der journaliste ngir lan? Man ma ñëw dégg ni Anna Gueye dem na par exemple, nit mun nañoo génn man ak yow suñu émission bi rek, mu yeew bind ci dara loo xam ne waxoo ko. Mais loolu ma waxaat la ko, ci naafiq la bokk te bokkul ci professionnalisme.
Waaw, ci kaw loolu may ñëw ci naqar bi leen dal en tant que sa confrère, muy le 22 passé dimanche, muy Ndiaye Doss, di leen ko jaale, di wax ni ak fi àdduna bi toll, fi jamono ji toll instant bi moom mu génn àdduna Espagne, ak situation yi dëkk bi ñu nan ban jàngat nga ci am, ban jàngat nga ci am ci pandémie bi ak confinement bi nga xamante ne nii actuellement moom la dëkk bi di dund, ak corps bi, kañ nga jàpp ni peut-être war na mën a dem wala am na difficulté pour dem pour le moment wala yooyu noonu?
Waaw, su ma ci tonte tontu direct dinaa doon naafiq, parce que yëkkati naa suma téléphone woo Birahim Touré bu Sen TV. Yàllaa ma tiim, parce que Yàlla may na ma ñoo xamante ni xam naa leen, kër googu xam naa leen bu baax, am naa seeni contact. Mi ne ma maag yow ñoo ci bokk yem, ñi ngi ñaan pour mu ñëw ci jàmm. Mais li ma lay xamal, jàngat bi ma ci jàngat mooy suma tonton la woon, suñu grand la woon, suñu professeur. Yàlla dogal na nag xaw ma ko ci nitam, parce que ñama fa xam musuma dajeek moom foofu, musuma am chance gis ko. Di daan naa fa dem, am naa ñu bëri ñu ma fa xam, ay kilifa yu ma fa xam, mais Yàlla dogal ne mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, musuma koo gis, musuma koo xam, musuma am numéro. Mais li jàngat bi ma jàng ci moom daal mooy sama bopp laa ci jàng. Bés dina ñëw, comme maa sob ba toog ci rajo yeeg télé yi, bés dina ñëw dinañ yeewu suba teel ni Ousmane n'est plus. Mais n'est plus boobu noonu na nekk loo xam na neex nit ñi, na neex Yàlla, te moom da koo joué, da koo def ci àdduna, ñu ko ciy roy di ci sant, parce que gisuñ ci lenn. Daan nañ wax naan dafa tàngu xol, déedéet, dafa amoon fulla ci lu muy def. Dafa nekkoon koo xamante ni pour mu wax la dëgg, dara dara baarewu ko woon pour mu wax la dëgg. Ma nga tëdd fu mu tëdd, te incha Allah li ma jot a for mooy am naa yaakaar affaire confinement beeg li mu mënti doon ci kàttan Yàlla suñ borom, Yàlla dina yóbbuwaat Ndiaye Doss ci kanamu njabootam, ñu jéggal ko, jébbal ko ci suuf si nga xam fa la màggee, juddoo. Te loolu jarul sax ñu ciy xalaat, mais ku ci nekk na ko xoolee boppam. Ñi siiw ñi wax nañ ko, siiw du jàmm borom, waaye soo ko bëggee mën a nekk sa jàmmi borom. Bés dina ñëw. Keroog kii mi ngi koy wax Ahmed Aïdara, maa ngi koy nuyu de passage, mi ne moom lu mu jàngat ci deewu Ndiaye Doss gi, gannaaw ñaan amul leneen lu wax ji day bëri, waaye ku ci nekk na nga jël exemple ci moom. Nee na dafa yeewu di liggéey si journaux yi, foo gis Mamadou Ndiaye Doss est décédé. Nee na mu xool journaux yi boobu mi ngi ci otoom, mu jékki-jékki mu jooy, mi ne bés a ngi ñëw, man Mouhamed Aïdara dinañ ma def nii si journaux yi. Kon ku ci nekk na waajal boppam, ku ci nekk na xam ne àdduna bi amul solo, ku ci nekk na xamante ni yenn yi jaru ko, ku ci nekk na def boppam ni moromam. Damay wax ci rajo bu ba sonn, ñu bëri dañuy foog dama naafeq wala damay wax waxu mag. Effectivement man mag moo ma yar, man suma yaay yaruma, suma papa yaruma, suma maam moo def li mu def ci man sama biir bopp. Mais dañu war a wàcce waat suñ bopp, xam ay doomu aadama kese lañ, dara jaru fi yenn yi. Ku nekk nag am nga jikko. Man nit ku tàng xol laa, nit ku bari jikko laa, mais damay xam ni doomu aadama laa. Loolu dama koy.
Waaw, ci kaw loolu ma lay ñaan, bu fekkee am na auditeurs yi wala auditrices yi ku bëgg a dugg pour laaj Ousmane.
Effectivement, waaw, ci 328.
Mën nañ dugg balaa heure bi di jeex. Ku ci am question boo mën a laajte nga dugg laajte ko, ñu ngi leen di teewlu. Waaw, ñu continuer rek question yi, comme affaire pandémie bi lañ doon wax, coronavirus bi génn lëmbee àdduna.
Mais man gawuma ko nag.
Di la laaj loolu, say waa kër Sénégal nan nga koy dundee ak ñoom, ak tëju bi ci kër gi, confinement bi yooyu noonu, nan nga koy dundee ak ni dëkk bi demee, en tant que journaliste nga war a liggéey, war a def li ngay def, te xam ni loolu ci nga yaakaar.
Waaw.
Affaire yi demee nii comme ñëpp ci dëkk bi ñi war a liggéey, war a sa xalaat noo koy dundee daal ak loo ci mën a indi daal tuuti.
Waaw, man ni ma koy dundee mooy suñu waa kër ña ngay happy, ah vraiment. Wax dëgg si suba jot naa leen, nee naa la comme 8 heures lañ leen may, bu leen génn, bu leen génn. Te tamit avant sax président di jël engagement boobu, ñoom def nañ ko, parce que man je suis issu d'une grande famille, nekkuma famille noble boo xam ay ñaari nit, ñetti nit. Waaw, maa ngi ciy sant Sëñ Tuubaa. Ñun ay taalibe murid lañ, kër gu mag lañ yor, da ngay lal sa basang, toog happy, sànni say tànk, lekk gerte. Am na ko nekk ci ligne bi, ñu jël ko ci 328 75 55 749. Ñu jël ki nga xam mi ngi ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaam, man la Absa.
Absa, waaw.
Ça va, ci li ngeen nekk?
Ñu ngi ci jàmm, Absa.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu émission bi.
Merci beaucoup. Allo, allo, Absa. Ana dafa mel ni dem na de, suma juumul.
Non, dégg ma, maa ngi déglu da pour yow yaa koy am, bu fekkee mën naa ko tontu tamit ma tontu ko.
Ah, mais man dégguma lu mu wax, lan la wax?
Non, dafa mel ni dafa dem sax.
Waaw, dem na, ok, dem na, dem na. Waaw, ma continuer kon balaa ñëwaat. Mun ngeen woote ci 328 75 55 749. Man li ma ci gis daal mooy ndogal li nga xam moom la borom réew yi jël, nañ leen ko respecté te ànd ak yar. Beneen bi ci des mooy ma delluwaat ci baatin, ku ci nekk ku daawul julli nga julli, yor sa kurus di wax astafirullah, yomb na, parce que affaire bi du dara, mbir suñ borom la. Ñun ñëpp a war a dellu tuubal ko ni ko Yàlla jégal ñu. Du leneen, du leneen. État yi nag am nañ droit jël li ñuy jël ngir parce que dañoo aaye jaxasoo beeg yooyu. Mais ñun wax nañ ko sànq, Baara suñu consultant wax na ko sànq, mode de vie bu ñuy dundee fii nii ci Europe bi bokkut ak bi nga xamante ni moom la ñuy dund Sénégal. Ci 328 75 55 740. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaw Asta.
Waaw Anna, maa ngi jégalu, xam naa ci bi la. Ça va, ñu sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi ci jàmm, di leen bége rek.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jaajëf waay.
Di ñaanal Ouz moomu.
Waaw, ñu ngi nangu, ñu ngi nangu ñaan.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Wax ne comme ça li mu yéene rek, yàlla na ko suñu borom yeggal ak suñu saali mu yaakaar rek.
Amiin, amiin.
Amiin.
Waaw, ñu ko koy ñaanal bu baax, di ko ziare, di kontaan ci émission bi, kàddu yi mu fi wax, yi mu fi wax yëpp rafet na, macha Allah.
Merci.
Amiin, amiin.
Waaw, bàyyi nañ ko sëñ Fallou rek mu jàppale ko te taxawu ko.
Amiin, amiin, incha Allah.
Ok, ñu ngi rafetlu kàddu yi Anna, merci beaucoup.
Jërëjëf waay Asta, jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal moom Absa, kontaan ci moom bu baax a baax, maa ngi koy jaajëfal te vraiment amin, yal na la Yàlla dégg. Ana affaire bi nekkul man rek, suma famille mooy nañu respecté règle yi, am yar ak cër te gën a gën a gën a fonk cet.
Cet moom noo munti mel, même ku dëkk ci suuf sax di tëdd ci suuf, war nga mun a set. Set maanaam ci doomu aadama la, set maanaam ci jikko la. Loolu yëpp sama famille ak ñam man koñ ba ma dëkk, ah, respecté nañ ko. Mais li may lancer appel rek mooy ñun ni ñuy dundee ci Europe bi, ñun Sénégal mënuñ koo dund. Mënoo leen tëddloo par force, mënoo leen bañ ñu génn kër gi, xanaa ñu moytu rek ak naxante rek, parce que loolu daal ci kàllaama bu gàtt.
Waaw, 38 minutes après 21 heures, ñuy après 22 heures, ñuy lay laaj yow sa plat préféré lan la?
Man?
Waaw.
Ceebu keccax.
Ceebu?
Keccax.
Ceebu keccax.
Waaw. Waaw.
Loolu yow mun nga ko togg wala madame la koy toggal?
Barki sëñ Saliou, mun naa ko togg ak maa ko dàq togg jigéen. Sama jabar mi ngi may dégg te studio bi sorwul, mun na dugg ñëw démentir ko.
Kon yow madame daal du def lu dul di la jaajëf.
Mais man Anna, ma wax la, man sama jarbaat peut-être mi ngi may, man Anna, man damay bale, damay fobeere, damay lallal, damay raxas duus, damay togg. Barke Mouhamed.
Loolu c'est normal comme góor yëpp.
Non, man personnel laa wax, man personnellement laa wax, man damay def loolu yëpp. Man damay ay lantoog suma jabar, dama koy wax toogal, man ma def lii. C'est pas parce que damay tëdd tàllal sumay tànk. Loolu yëpp dama koy def, damay yeewu des fois ma teel a jóg, moom su jógee fekk ma defar lépp. Ñii ñëw suma kër xam nañ loolu, xam nañ ko bu baax a baax. Li ma gën a bañ tamit désordonné wu, ma teg sama bagage, nga ñëw nga dindi ko. Ci kaw loolu, ci 328 75 55 749. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Anna Gueye, man la Adama, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Maa ngi ziar yow bu baax.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Waa, di wax na émission bi am na solo. Li ngeen ci wax yëpp am na solo. Di kontaan bu baax ci invitation bi nga invité Anna Gaye di jëw, ñu ngi ci kontaan bu baax.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Di wax ne waxtaan bi am na solo bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Waaw, man dafa am benn question bu ma bëgg a laaj. Par rapport ak liggéey bi ñuy liggéey nii ci rajo bi. Nan la koy dundee ak xamem quoi, loolu laa bëggoon xam.
Merci beaucoup, dinaa la ci tontu.
Ok, merci Anna.
Merci Adama, jaajëf waay.
Merci beaucoup.
Ñu ngi koy jaajëfal, merci beaucoup auditrice boobu noonu. Nee na daf ma bëgg a laaj liggéey bi may liggéey sama famille, su ma juumul. Anna.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Liggéey bi may liggéey ak sama famille, n'est-ce pas, su ma juumul loolu la laaj.
Waaw.
Waaw, liggéey bi may liggéey métti na trop, aw ma train de famille. Suma famille dama leen di baalu àq rek pour ñu may comprendre, parce que su ma ko deful mooy li ma bëgg du ma ko am, parce que ku xool en avant am na ñu fi doon ñëw di ma liggéeyal, mais jamono ji kenn mënut a bouger. Sama benn rakk laa fi am, benn xale boo xamante ni moom mooy ñëw di ma jàppale, mooy réaliser émission bi, mi ngi ci gannaaw. Mais leneen li ci des yëpp man maa koy def, man maay réaliser sama bopp, maay préparer sama bopp émission. En même temps Sénégal tamit damay liggéey ak ñoom, mais am na ku nekk sama gannaaw koo xam moo ma ciy dimbale. Sama famille nag, Serigne Cheikh Lo bu kër Sëñ Touba, ñu bëri xam nañ ko, ñëw na fi def émission, mais sama train de vie la gis, mu woo ma ba ma ñëw. Yàlla rek ma tim mi ne ma damaa bëgg nga wàññi tuuti parce que nii ngay dund ak sa njaboot gi neexuma. Sëñ Cheikh Lo, maa ngi wax ci rajo bi, ñu bëri xam nañ ko. Mais ne ma dama bëgg nii ngay dundee nga wàññi ko parce que doo toog, doo yendal, doo fanaanal. Léegi sax fanaanal bi yomb na parce que rajo baa ngi fi. Suma waa kër Sénégal dañ ma koy wax, mais ki ma nekkal comprendre na ko. Mais diggante bi comme su ma wàccee, su ma génnee nii, si laay profité nekk ak samay doom, waxtaan ak ñoom, seetaan film. Léeg-léeg ma tëdd 2 heures du matin wala 3 heures. Su ma yeewoo, ñoom ñu dem école wala jamono ji ñu naaje yeewu, ñoom si studio bi, ci bureau bi lañ may fekk, nuyu si ma. Foofu lañ may woowee lekk, foofu lañ may woowee, wala léeg-léeg su ma paree ma wàcc génn. Mais dafa laaj concentration ak liggéey boo xam, parce que su ma liggéey bopp la, maa ci war a gañe ji, man waa ci war a am lu may def si. Moo sax bëgguma ko café, bëgguma ko foowee. Te ñi ma nekkal, bés dina ñëw ñu xam ni seen papa moom lii la doon daw, ndax nag ku bayul nag mënoo récolter nag, qu'on se dise la vérité, waaw.
Waaw, ci kaw loolu ñu lay laaj sa sport lan la?
Man?
Ban sport ngay pratiquer, waaw.
Waaw, mooy li damay fekk si Samba, man damay su ma dikkalee damay wër di daw. Wala sama doom bu góor am na fi ay vélo, affaire yooyu, léeg-léeg ma yéeg ci, ñoom sax dañ may reetaan.
Léeg-léeg ma yéeg ci di xaw a pédale affaire yooyu noonu. Mais su fekkee seetaan sport bu ñuy seetaan, football bëgg naa ko, mais ak rajo bi amatuma temps pour seetaan ko.
Waaw, di la wax nga nuyu sa famille Sénégal ak say am di jàmm. Nga xam naa ne émission bi li ci des bëreetul pour ñu tàggoo.
Waaw, sama famille, opportunité chaque jour ñu seetaan ma, mais tey da ngaa indi beneen opportunité, maanaam nit toog di ma laaj, ñoom ñu toog di ko dégg. Samay xarit waa Kaolack ndangaan ñu bëri, ñu ngi lay seetaan, waa marché central Kaolack, sama benn xarit Sekk daara ji ñu ngi may seetaan si biir place bi ñu nekk, te xam nañ bu baax li ma wax ndax am na wala amul. Man lenn kenn laa dese ci kaw suuf, muy sama yaay Ana, te dama ñaan Serigne Saliou fii ma toog di wax ak fil yeeg écran yeeg yëpp, mu doon building boo xam ne ëllëg sama yaay même suñ koy ommat mu ñëw toog xam ni sama doom lu mu bëggoon réaliser. Loolu rek laa ñaan Yàlla, ñaanaatuma ko leneen.
Ndeysaan.
Waaw, sama yaay daal mooy ki ma dese ci kaw suuf gannaaw sumay doom. Moom laa bëgg liggéey bii may liggéey, moom bokk na ci ñu tax lu tax man ma bëgg am résultat.
Ndeysaan.
Ëllëg ma dem ba taxawal building bu dul jeex. Am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko ci 328 75 55 749. Allo. Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Ok, xam dafa daw. Su fekkee ni ñu jëlaat ci 328 75 55 749. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Ousmane.
Allo, waa kookan la?
Man la Fatma Ndiaye.
Fatma Ndiaye.
Waaw, Anna, ça va, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, maa ngi ci jàmm, maa ngi leen di siyaare bu baax.
Ñu ngi lay dalal, ñu ngi lay dalal nga wax ko.
Ah, di rafetlu émission bi, am na solo, ñu ngi koy déglu ko ba tey.
Merci beaucoup.
Maa ngi lay siyaare fi nga dalal tey Ousmane.
Merci beaucoup.
Am na solo, laaj nga ko ci teggin, tontu na la ci tontu bu rafet. Man ko rafet, neex na lool. Man dama ko doon laaj rek na Ousmane tey rajo bi bu ko jëlee woon Italie gii, ana fu mu ko war, Dakar la ko war a yóbbu wala fu mu ko dëkk bi mu dëkk daal la ko war a yóbbu? Loolu daal bëggoon naa nga indil ma ci ay leeral ba xam.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, incha Allah dana ci tontu.
Waaw, baax na, maa ngi koy siyaare bu baax nag.
Ñu ngi lay jaajëf.
Merci beaucoup.
Mais kon ceebu keccet moom Jóob la sant, xam naa moo tax ñu indi ci ceebu keccet. Waaw, baax na, teewal.
Ñu lay jaajëfal.
Dafa am koo xam daf ñu woo mais mun coupé wul téléphone am. Ok, dem na. Laaj na ma benn laaj. Bon, man de su ma sañoon maa mën nga ma may ma nuyu waa Kaolack, dëkk bi ma yaroo si koñ ba, ñoom Mahekor Diouf. Kii moom ta may jàng école, kii moo ma daan jàngal. Su ma amoon problème ci moom, mi ngi may seetaan, Mahekor Diouf, léegi professeur la, mi ngi may bind: "On est de tout cœur avec toi." Xam na mooy kan, moo ma yar, moo ma def lu ne. Li ma wax moom xam na, ndax man fan laa jàngee bale ak raxas ak yooyu, ndax sama maam bi ma jur si kanamam dañ ma daan toog ba ngoon ñu may jàngal yooyu. Barki Cheikhul Khadim, rusuma pour wax ko. Sama maam su ngoon jotaan daf may jox ay bool may raxas, di bale, di tuuri mbalit. Jamono yooyu léegi amatul, xale boo ni kaay tuur mbalit mu xamu ko. Mayekoor mi ngi may témoigner ci kii bi, moom xam na loolu. Dama daan jàng ba ngoon ñëw jox ko réciter sama leçon, mu teel ma ma réciter sama leçon su ma xamul dara. Mayekoor, maa ngi lay nuyu. Ci kaw loolu mooy su ma amoon lu ma gënal man tey ak lu ma mënte am ci kaw suuf, Kaolack, Kaolack mooy suma dëkk. Waaye lépp lu may njëkkee rek, Kaolack laa ko bëgg a njëkkee. Suy yaatu nag ci beneen réew, Yàlla moo xam fan la koy def, mais mooy sama yéene. Mais Kaolack ndangaan mooy sama lépp man ci kaw suuf. Dama bokk.
Waaw, ci kaw loolu ñu lay wax rek ne ku ne fa nga dëkk rek foofu nga mën a tiitaroo. Te xam naa ni bañ la ba ma la xamee man mii di lay def interview bi yàggul, tey heure boo waxee da ngay tudd Kaolack. Loolu ñu koy rafetlu. Di la wax di rek c'était un réel plaisir. Je vous dis bonsoir et merci, à la prochaine.
Mais am na benn question boo daw, maa la koy wax. Da nga ne woon ndax di nga ma laaj ndax dinaa takk ñaareelam déet, mais yow matoo li nga doon de, da nga ko daw.
Wax nga dëgg.
Ah non, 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 da ngaa daw. Man du ma daw question parce que ba ñuy entretenir da nga ma ni dinaa la laaj ndax di nga takk ñaari jabar, man la.
Waa léegi bala may tàggoo, waa léegi yow léegi ndax di nga jël deuxième femme wala ba quatrième wala ba yow noo ko kiiyee daal?
Mais man taalibe Serigne Saliou laa, man damay julli. Damay julli Yàlla am.
Kon maanaam daal yow di nga am ñaar ba ñett ba ñeent.
Non, yooyu nag man ak.
Madame a ngi lay dégg de, bu yeboo nga wax loo xam bala ngay fanaan mu lay teg ci biti, tey dafa seet.
Li gën a dee tey mooy émission bi ci écran bu mag lañ koy seetaan. Su Sama biir kër. Mais pour ma wax la ni man jullit laa, Yàlla laa yaakaar, Yàlla laa gëm, man maay sama kilifa. Man jigéen du ma yilif, mais ki ma nekkal, est-ce que dinaa am ku mel ni moom? Loolu mooy problème bi. Mais su ma ko gisee jël, ndax jullit laa, jullit laa, du ma toog di ma toog ci rajo bi naan la déedéet, parce que Yàlla bu nekkul dañuy ñaan rek Yàlla ni amin. Am na wax yooyu wax yoo xam Yàlla da koy nangu. Su ma toogee ci rajo bi nga laaj, su ma toogee ci rajo bi nga ne ma déedéet, da ngay kii man la déedéet, Yàlla mun naa bind déedéet ba ma nekk di rey sama bopp suba ba ngoon, fekk damaa toogoon émission ni ko déedéet rek. Mais il faut être fier en soi-même. Mais c'est-à-dire na ma Yàlla
Waaw, léegi yow boo paree da nga ko jéem a lijjanteeg man.
Non, est-ce que man kay su ñemewoon sax.
Journaliste bi moom posé wul loolu.
Non, man kay su ñemewoon mi ngi may dégg, man ko kay taxaw ci écran bi pour wax la, moo amul problème boobu.
Waaye ñu ngi lay jaajëfal, kontaan naa ci nangu bi nga nangu pour ñu def émission bi. Wax dëgg Yàlla, parce que xëy na xamante bi yàggul, yàgg na, yàggul, yàggul, mais ñu ngi lay jaajëfal daal. Kontaan nañ trop ci émission bi, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, nga defal ma nag loo xamante ni neew ma musul am ci réew mi, ndax am na, mais ma ne nga defal ma loo xamante tamit mu neex ma trop, macha Allah. Yow it maa ngi lay remercier, maa ngi kontaan vraiment ci initiative bi nga jël ak tamit di la wax.
Waaw, di la wax rek plaisir partagé.
Waaw, sama yow tamit.
Naa la bàyyi nga àggale.
Merci, merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal, di la jaajëfal bu baax a baax.
Bonsoir, à la prochaine.
Merci beaucoup. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tàggoo woon naa, mais ma tàggoo ak nit ñi. Mu nekkoon seen émission bi nga xamante ni moom mooy ñu tuddee ko Warga Sénégal, ma koy dawal saa su ne. Awolo nee na Ousmane, macha Allah, merci beaucoup Awa, jërëjëf, kontaan ci yow bu baax a baax, di leen jaajëfal. Ma leen di jox dig daje segam neex na Yàlla suñu borom lundi. Ah, nañ ko def lundi, nañ ko def lundi. Xamaguma MBT lan lay wax ak man. Su fekkee ni MBT dinañ gisante samedi man ak moom ci Rap Galsen. Yooyu yëpp am na yaakaar, su fekkee am na rek programme bi dina ko génne. May jaajëfal suma directeur de rajo, ñu gën ko xam ci Demba Berete, moom mooy lépp, kontaan ci moom. Demba, nuyu naa la. Ma def ak yéen benn 10 minutes, kontaan ci yéen. Ba tey mun ngeen woote ci 328 75 55 749. Mu des 10 minutes, ñu ànd ak yéen Thione Ballago Seck.
Numéro 10, jiitul ca kanam, Yàlla la jiital. Numéro 10. Jiitul ca kanam, ñu topp ci yow.
51 minutes après 21 heures, ngeen di ànd ak man destination 22 heures.
Mel ni yow lañu soxla.
Fafa Lay ñaa ñang baala, kontaan ci moom. Merci beaucoup Anna Gueye, bravo, bref, bravissima, félicitations. Yow mun nga doon journaliste te soxla nañ la ci rajo bi.
Inshallah, inshallah. Oh, ah, waaw, waaw.
Ci 328 75 55 749, muy sama jigéen di suma rak. Waaw, rak sama.
Ah waaw, mag sama.
Kontaan naa, maa ngi lay jaajëfal.
Mag sama, ziar naa, ziar naa bu baax a baax a baax.
Naka waa police bi, nu ngeen def ak coono gi? Waaye masa coono.
Waa, sant Yàlla, alhamdulilah, ñi ngi si jàmm, ñi ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Naka sëñ bi, monsieur Ndong?
Te moom dama ñëwoon tey pour monsieur Ndong mu ngi si jàmm, ñoom ñi ngi intérieur, ñoom ñi ngi si seen couvre-feu boobu, yaa ma gën a xam.
Ndeysaan, mais nag ma rakk ji dee leen jégal gars yi, waxal ñoom monsieur Ndong nañ joxe décret, nañ baal gars yi quoi, nañ bàyyi dóor bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, loolu du problème, loolu moom incha Allah ñu ngi siy taxaw sax.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa trop ci woote bi.
Ñu ngi siy taxaw, ñu ngi siy taxaw bu baax. C'est que ana ba ana demul?
Ana dem na, dem na kay, waaye mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg.
Ah, dem na ba, ziaral ma ko bu baax a baax, c'était juste une contribution rek. Waaw, man moom pratiquement aw ma question bu may posé yow, parce que Yàlla def na dañu réeroo, sama jàmmi nga, sama lépp nga, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, c'était juste pour avoir des éclaircissements rek concernant projet bi nga doon wax. Pour jël sa rajo indi ko au niveau du Sénégal. Nekk na initiative boo xamante ne bon, ki ko jël rek décision boobu moom rek moo mun a xam avantage bi ak inconvénient yooyu, te gisuñ ci inconvénient.
Parce que dama gis ne que boo nekkee Sénégal wala nga nekk États-Unis wala nga nekk un autre pays, dama ne kon heure boo nga xamante ne nit ki mi ngi koy connecté te comme par internet la ñuy bugg di participer, je pense que peut-être moment bi mi ngi toog di réaliser émission bi, di defara installation, moment boobu la nit ñi absenté. Waaw, mais su xasee ba installé rek, daa mel ni comme yaa ngi Italie, comme yaa ngi feneen. Waaw, te si Yàlla àndee mun nga dem ba am sa télé boobu, pourquoi pas. Mais je l'ai vu quoi, parce que fa nekkoo loo xamante ne nit bu dëggoo bëgg li muy bëgg rek, Sëñ Fallou suñu borom la koy jàppale quoi.
Amin, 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 ma sœur, amin.
Di kontaan si yow nag, di kontaan si yow, di kontaan si soxna si, kontaan naa trop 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 si soxna si.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup.
Parce que à chaque fois suñuy taan soxna si mi ngi ma jàppale, soxna si lii, soxna si la lépp. Góor bu baax rek mooy xam qualité jabaram.
Effectivement.
Waaw, parce que bu fekkoon ne nga nekkoon koo xamante juboo wala dëngoo, def sa jabar du ci xam dara.
Merci beaucoup.
Mais complicité bi ngeen am nii, Yàlla leen Yàlla jàppale.
Allahumma amin, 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 amin.
Yàlla la Yàlla jàppale, nga am si njaboot bu barke barke, bépp projet bi ngeen bëgg rek Yàlla na continuer.
Allahumma amin, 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 rakk ji, amin.
Waaw, li may ñaan nag sama xol laa ko tuddee, macha Allah, man daal sama xol a fees daal. Yow daal yaa xam li nga bëgg sa xol, Yàlla na la ko Yàlla may daal.
Man xam naa yaay kan ci man, loolu xam naa ko.
Waaw, loolu moom Yàlla baax non, yaa baax rek, parce que Ousmane xamante nañ maak yow yàgg la. Dëgg rek moo tax may wax, xamante nañ te bu ñuy xamante du dara loo xamante lu simple rek la doon.
Yàlla rek moo xam foofu.
Nga jàpp ma ba léegi te bawoo. Waaw, loolu yombul quoi, xamante nit par hasard ñi nga xamante nga ñëw ba la nga xamante ne nu bootu leen dara, samay projet mooy sa projet. Yàlla suñu borom moo koy def.
Ndey.
Ba sëñ bi dañuy toog des fois di waxtaan, mu ne ma an sa càmmiñ yaa ngi koy dégg, ma ne ko sànq laa coupé moom mu reetaan. Donc loolu Yàlla suñu borom moo koy def. Kon nañu ñaanalante rek, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amin Ndey, amin, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla Yàlla dolli sutura, Yàlla Yàlla aar yéen ñi nekk foofu yëpp, ngeen xamante ne seen xel yëpp a ngi Sénégal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, na seen xel dal, na seen xel dal. Incha Allah rabbi, lépp li nga xamante ne doomu aadama mu ngi koy dimbalee moromam, mu ci wàllu homme de tenue, mu ci wàllu civil, incha Allah rabbi lépp dinañ ci taxaw.
Incha Allah, jërëjëf Ndey, te muy dëgg.
Parce que ñu ñëpp
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kontaan naa, kontaan naa trop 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 si yéen, macha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf Ndeye. Ñu jël ki ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
DJ Ouz, ziar naa Bado Gueye.
Doom Ndey, nuyu naa la.
Doom Ndey, ziar naa.
Namm naa la.
Di rafetlu émission bi.
Merci beaucoup.
Wax dëgg Yàlla rafet na trop ak soxna so su nga ko seqaloon tam, macha Allah, question yu baax la la jam te yu rafet nga tontu yow aussi quoi.
Merci beaucoup, merci beaucoup copain.
Man moom sama laaj bu bari, mais xam naa ne dama lay dénk tuuti rek comme ça. Ngay xalaat yóbbu ko Sénégal, yàlla na ko suñu borom sotti.
Allahumma amin, amin.
Te muy sa njiglaay.
Amin.
Ci barke borom jenn ak njaboot gi yëpp.
Amin, amin waaye amin, amin.
Oui, mais tam aussi jar na xalaat parce que gis nga li xew démb rek Sénégal. Couvre-feu boobu jëwriñ. Sénégal di ko def, ngay gis ñuy direct yi ñu koy xool. Ci télévision ñuy wàcce doomu aadama ci oto di ko dóor.
Ndeysaan, waaw.
Est-ce que yooyu yëpp yaa ngi ciy xalaat pour dem Sénégal? Parce que nit aussi di dem yoonam nga wàcc ko di dóor, xamoo malaat la bàyyi këram, xamoo nangam naa yu bëri daal doo ci mën a xuus.
Effectivement.
Mais exemple nii, est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax pour bàyyi Sénégal wala nga def yenn yi? Parce que am na benn interview bu mas a def ba yow nga posé muy li ngay liggéey, est-ce que yaa ngi ko bëgg a def Sénégal? Man la bëgg naa ko mais damaa ragal. Ndax nangam ak nangam. Est-ce que yooyu yëpp aussi yaa ngi ciy bàyyi xel?
Mais xam nga lan laa lay tontu, tontu bu gàtt. Dafa nekk loo xam ni man boog personne foofu laa dëkk, moo tax allah kulli xaal dama fay wàññeeku. Waaw, loolu daal mooy sama problème. Allah kulli xaal damay wàññeeku waat Sénégal. Te kon ma jéem a dem affronter ko benn yoon moo gën si man personnellement.
Incha Allah, waaw, ca kon yal na Yàlla sey saa def muy lool rek.
Ak sa yow sama waay la, yow xamante nañ, xamante nañ. Question bi moo gën a tuuti ci yi ma posé maa yow xamante nañ, ndax xam nga maay kan, yow man xam naa yaay kan.
Waaw, loolu moom dëgg la, ànd nañ.
Nuyul ma Nuyul ma Amina bu baax.
ay weer tam liggéey ko. Waaye comme que day mbiru rajo moom. Dañuy def loo xam ne parfois ñëpp itam da ciy gis seen bopp.
Effectivement, waaw, te tamit il faut, waaw, loolu na seen xel dal parce que man lu nit ñi bëgg rek ci loolu laay dox, incha Allah.
Ok, kon. Jaajëfatee doom day, nuyul ma soxna si.
Jërëjëf copain.
Ak famille ak waa Tabul yëpp.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Mu nekk Bada Gueye di jaajëfal suma jigéen boobu ca police bu jéppal. Dégg ngeen, wax na ko lépp lu nit soxla ci wàllu civil ak ci wàllu justice. Ku ko xamul jaaral ci man, nekk na nit koo xamante ni jaayuma ko, mook jëkkëram ku Yàlla may leen, ndax Yàlla moo leen may. Ay kilifa lañ yoo xamante ni man xam naa leen, maak moom xam nañ, Yàlla xam na. Ndey Mariam, da ngaa baax rek di wax ci rajo, mais lu ñuy wax ci suuf rek doy na man ak yow. Ma ànd ak taat yéen, may leen benn morceau Hello bu Youssou Ndour.
Ni seet naa la ci kanam gu ma gis ci mbedd bi, janeer naa yoonu cinéma yooyu amal fii. Ci biir loolu laa doon sos yoon yi may jaar bés bu ne ma xëy janoog yow.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Waxtaan na man ak Ndeye Mariam, dinañ waxtaan te waxtaan nañ ci biir, man ak moom dinañ waxtaan ci suuf, ndax nekk na ñoo xamante ni loxoom dafa gudd ci wàllu justice. Loolu maanaam dinañ ci gën a waxtaan, te tamit ni ñuy wane image yi, ñu bëri nee nañ ay image yu yàgg la ñu monté di ko wane ci dëkk bi, mais nekk na loo xamante ni yaakaar naa ne police nationale bu Sénégal ñoom ay ñoo xamante ne ñu am abstinence lañ, ñu gëm seen bopp lañ, ñu xam seen liggéey lañ. Mais doomu aadama, rawatina suñu genre gi sénégalais, moo dëgër bopp, mais yooyu yëpp dañuy waxtaan rek ba du am. Kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje segam neex na borom bi samedi wala lundi incha allah. Kontaan ci képp koo xam yaa ngi doon déglu émission bi, di ko jaajëfal Anna Gueye Gueye Ndioro, di kontaan ci li nga xam mooy transmission bi nga xam doon na ko def, waaye maa ngi jaajëfal ki nga xam mooy directeur rajo bi ñu gën a xam di Demba Berete. Kontaan ci moom parce que moom moo dox lii, di jaajëfal Master P borom rap 221. Kontaan ci waa ñi nga xam mooy MBT, waa groupe bëgg lu baax fayen sa nuy naa la. Kontaan ci waa Sénégal, waa police nationale bu Sénégal. Jërë ngeen jëf, kontaan ci yéen les buzz du net. C'était Ousmane dans l'émission Warga Sénégal. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, nuy naa leen. Yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla defal leen week-end bu rafet, week-end bu neex. Balaay lënd yàlla na Yàlla ëlbati mbir mi mu leer nañu. Jaa ngeen jëf, kontaan nee naa fes.